Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp jàmm, di wax ni tey dañoo daje fii, ñun waa centre Moundiaye Thiaw, suñu centre de vote boobu xam ni 10 bureau de vote la. Yàlla yàgg ñu cee suturaal. Démb ñu def caravane sillonné taaxi kaw, gis ci nag loo xamante ni macha Allah dal na xel, ndax ñëpp génn nañu, ñëpp mobiliser nañu, gis nañu daal la ñu daan gis. Kon gëm nañu ni mbir mi dina jaar fa mu daan jaar, incha Allah. Ñuy comme coalition Benno Bokk Yaakaar la, dañuy leeral rek ni ren wote wuñu bulletin bu orange, bulletin bii la ñuy voté, te ku dugg ñetti yoon nga koy voté, ndax dinañu voté pour mairie zone nord muy Lamine Diallo, dinañu voté pour la ville de Thiès muy Yankhoba Diattara, dinañu voté pour le conseil départemental muy suñu frère Siré Dia. Loolu daal la ñu ni woon dañu ko ciy sànni. Léegi nag sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax looy def ay at ba sa njaboot ñëw mën ko ba dàq la ko, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla tey ñaanal njaboot gi rek moo la war. Kon ñi ngi ñaanal comité électoral bi yépp, ñi ngi ñaanal électeurs ya nar a wotee ci centre Moundiaye Thiaw yépp. Yal na Yàlla def wér, def wérle, def jàmm te may ñu ndam. Du ñu jeexal nag te nuyuwuñu suñu sœur Absalaay, ndax responsable la ca centre Moundiaye Thiaw, ñëpp xam nañu liggéeyam, xam nañu taxawaayam. Empêchement la am moo ko teree toog fii, ne bu dul woon ak loolu tey ñu nag moom ñooy bokk liggéey bi. Kon maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jox kàddu gi nag Abu mi responsable des jeunes, moom tamit mu sànni ci ay kàddu. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Man la Thierno Abou Souaré, responsable des jeunes du centre de vote, c'est-à-dire coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante moom lañ bokk. Juste ay kàddu remerciement la d'abord ci journée, les deux journées yi nga xamante ne bi am nañ ko récemment, mooy hier et avant-hier, ci mobilisation. Man nag damay remercier surtout la jeunesse bi nga xamante ne bi ñëw nañ ak détermination ak enthousiasme juste rek derrière pour accompagner seen maire pour man ko reconduire ci le 23 janvier bi ñu jóge. Comme ni ko madame le maire Tandey Fatou waxee, ren cette fois-ci nag carte bi nii la ñuy sànni ci biir kii, trois fois la ñuy voté, mooy suñu zone bi ñu nekk, mooy commune nord ak ville ak li nga xamante ne moom mooy département bi. Di leen wax ni rek comme niñ ko amee depuis ba am na ñu nga xamante mooy suñu adversaires yi, dañoo dem ba danaan waa jeunesse bi topp monsieur le maire lan la. Ma ni loolu mooy dañuy firndeel ni rek li nga xamante ni réalisation li nga xam mooy maire def na ko ci biir commune bi, moom lañ bëgg en tout cas ñu daal koy gën a continuer. Donc ñuy inciter à ce que tous les jeunes yi nga xamante ni bi ñoo nekk ci coalition bi ak ñi nga xam ñoo nekk ci d'autres tamit, ñu daal di ñëw ñu rejoindre li nga xam ne ñi nga xamante ni mooy ñu voter pour li nga xam moom mooy Sénégal mu daal di jëm ci kanam. En tout cas ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Li nga coalition bi tamit mu ngi continuer ba léegi di sillonner. Xam naa dinañ dugg tamit ci biir kër yi, biir quartier yi tamit, gën a wax ak ñoom, gën leen a ñaax ci li nga xamante ni bi moom mooy enjeu élection yi ñu jëm si daal. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, jaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, man la François Gomis Sall, nekk responsable politique ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi, nekk en même temps membre ci centre mu El Hadj Moundiaye Thiaw. Tout d'abord damay commencer samay kàddu di féliciter ku nekk. Gis na démb accueil bi nga xam ne am nañ ko au niveau de la zone nord. Comme j'ai l'habitude de le dire, ñi nga xamante ni ñëwaguñ ba tey di xaar, li ñu leen di wax mooy ni train bi tàkk na te du xaar kenn. Te incha Allah ngañaay li leer na. Et au soir du 24, du 23 janvier, incha Allah, ku nekk xam na ni dinañ jël ngañaay li teg ko ci loxo président Macky Sall, mu teg ko ci loxo président Idriss Seck. Je crois que ñun amuñu temps wala di tontonto kenn. Ñun El Hadj Moundiaye Thiaw, liggéey bi nga xam ne ñi ngi ci, ku ne gis na ko démb, sillonné nañ quartier yi, di lancer un appel jeunesse bi ne ñëpp takkuwaat, gën a taxaw sillonné, surtout di leen fàttali ne bulletin bi mi ngi nii, bulletin bu baax bi, bu wóor bi, bii la ñu war a vooteel nord, wooteel ko ville, wooteel ko le département, l'incontournable.
Waa Thiès, salaamaaleykum. Waa zone nord, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Man la Maguette Diop, coordonnatrice su centre El Hadj Moundiaye Thiaw bu taaxi kaw. Ñu toog fi nag ak suñu équipe yëpp, vraiment di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Li nga xamante ni nag moom la ñu sant muy liggéeyu coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni dañu dëgmal échéance locale yi le 23 janvier incha Allah 2022. Ñu àndante ci ak équipe bu baax, équipe bu mag bu technique, ak suñu doyen tonton Omar Ngalla Ciss nekk fii ci sama wet.
Di koo xamante ni ku mën taxaw njaboot gi la, jàppale njaboot gi ci disponibilité am ak équipe bi yëpp, jeunes yëpp ñi ngi nii toog encadré ñu. Donc liggéey bi, ku nekk xam nañ l'espoir est permis, parce que depuis pré campagne bi ba tey ñi ngi ci, tooguñu, taxawuñu. Du ma ne sax porte à porte la ñuy def, mais buntu nekk ak buntu nekk, chambre par chambre, lal par lal, bàyyiwuñu kenn, négligé wuñu kenn, parce que ku nekk xam na ni ku daan jël premier di jël deuxième, tey boo boolee premier ak deuxième, l'espoir est permis. On va remplir, incha Allah, parce que xam nañ ne nag le maire sortant di notre candidat à la liste majoritaire de la coalition Benno Bokk Yaakaar, Lamine Diallo, liggéey na, def na fi ay réalisation te macha Allah. Suñu ko temps bi mayoon tey dañuy dugg ci lépp, mais xam nañ ne temps bi mayuñu ñu ko, mais population yi, ils sont conscients de cela. Démb nag ak barki démb yëpp def nañ fi ay activités yoo nga xamante ni yu mucc ayib la, wàcc ci terrain bi, saafonte ak suñu ay ñoñ, ndaxte nag population zone nord dofuñu, xam nañu kuy liggéey ak kiy wax di wacc, xam nañu ñiy jëf ak ñiy wax di wacc. Te defe naa ni kenn du topp ka nga xamante ni day taxa ni bàyyi ka nga xamante ni dafay bojji. Te nag këppatal dañ naan ndox ak akus pepp. Population bi xam nañ ni lépp fii la nekk ci Benno Bokk Yaakaar, te dinañ jël seen ay carte, incha Allah, au soir du 23 janvier 2022, ñu delloowaat ko coalition Benno Bokk Yaakaar. Vote bi nag, ni muy tëddee, ñi ma fi pressé di ñëpp wax nañ ko, mooy bi yoon dañu changé, parce que dañu am une coalition boo xamante ni c'est une grande coalition, la majorité présidentielle. Ñu def ko muy mburoog soow, muy bulletin bu marron bi am bopp fas bi. Bulletin bu marron bi am bopp fas bi, kàngam yi nga xam dañu taxaw yépp pour liggéey ci la ñu tënku, ci la ñu nekk, ñiy jàppale njaboot yi, di dimbali njaboot yi, di def social, di def ci éducation, di def ci santé, di def fépp ko nga xamante ni les neuf domaines de compétences transférés yi nga xamante ni moom la ñu tënk jox ko maire yi, ñi ngi ci taxaw boobu ba tey. Kon nag le travail va continuer avec le maire Lamine Diallo. On va remplir, incha Allah, avec votre vote. Nous allons construire l'avenir à Thiès département, à Thiès ville et à Thiès Nord, incha Allah. Vote bi nag, suñu ci àggee, soo jëlee sa bulletin, parce que am nañu convention, vous allez prendre, da ngeen di jël cinq bulletins. Su ngeen jëlee quatre, jël leen bii nga xamante ni mooy bu baax bi, ngeen teg ko ci kaw. Su ngeen duggee ci mbeñ gàcce bi, ngeen tànn seen enveloppe, lem ba mu jekk, dugal, bañ a kole langetu enveloppe bi. Na ngeen ko daan defee rek, xam ngeen ni ñuy voté, kenn dootu leen ko jàngal, vous êtes assez mature et responsable. Ngeen dugal, su ngeen dugalee, delluwaat defaat la même chose, jëlaat bulletin Benno Bokk Yaakaar teg ca kaw. Bu ngeen delluwaatee defaat noonu. Donc mooy trois votes yi pour Pape Siré Dia dans le département, pour le maire Yankhoba Diattara à la ville et pour notre candidat majoritaire, monsieur Lamine Diallo, à Thiès Nord. May santaat nag di gërëm bu baax équipe bi nga xam moo nekk fii ci Moundiaye Thiaw, bàyyiwuma kenn, Ousseynou ak Assane, vraiment ay jàmbaaru xare, jàmbaaru fàkk tëdd, di ay ñeeyu xare. Le responsable des jeunes jaar na fi léegi, El Hadj Soare, François moo ma précédé léegi nii, ñoom ñëpp ñi ngi fi. Suñu sœur Adja Naam, ku jàmbaare, wax dëgg Yàlla, mën ci terrain bi, mënee fépp nag, ci professionnel ak ci politique bi yëpp, kenn demul mu des. Adja Naam, suñu tonton Omar Ngala Ciss, mention spéciale, uuf na njaboot gi. Président Idrissa Seck déy na ko, dénk na ko, nangu na ko, parce que fii ñu bëri problème mu égo moo leen tënk, ndaxte nag rangé wuñ ci mburoog soow bi, ndax dafa am nu mu demee ca seen boor, danoo bëggoon ku leen jiital. Fii nag nous ne sommes pas des égocentristes, ñun dañu am éthique, am déontologie ci suñu politique. Lépp lu nga xamante ni kënu jiital muy suñu président parti, moom la ñu sant, moom la ñuy def. Moo waral tey coalition Benno Bokk Yaakaar àndante ak la réew mi, ñu fas yéene joxante suñu ay loxo, joxante suñu ay coona ak suñu effort yëpp, ba nga xamante ni au soir du 23 janvier 2022, incha Allah, dinañ jël ndam li, tënk ko, teg ko ci loxo président Idrissa Seck, mu teg ko ci loxo président Macky Sall, le président de la République, son excellence, di président de l'APR, di président de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu santaat ñëpp, gërëm ñëpp, sant journalistes yi nag seen taxawaay bu rafet ak ni ngeen ñuy accompagner ak chauffeur seeg ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Vraiment, bu du wonteeg yéen mbir mu du baax. Jërë ngeen jëf.